تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Rahmaani rahiim, maliki yawmi ddin. Salawaatullahi wa salaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Di nuyu tamit directeur centre université bi ak mboolem ñi nga xam ne mooy ñi mu àndal ci liggéey bi. Di nuyu jàngalekat yi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen nuyu yéen xale yi, taalibe yi, xale yi, étudiants yi ak étudiantes yi. Di leen xamal ne lii moom lañ di ko aadawoo def ni ñu ko junjee léegi. Le 29 lañ nekkoon Touba ngir bëggoon a noppal kenn ku ne fa nga inscrire, ñu fekk la fa mën a waxtaan ak yow. Bañ fa jógee ñu ñëw Bambey, bërki dem lañ jógee Ndar. Tey jii na nga ko ngeen baal ñu sax ndax dañ ko reporté, ndax ñu ngi ko waroon def le premier, waaye boobu dafa tombé woon ak bésu Ndakaaru amoon bari ay yëngu-yëngu, ñu doon bañ di fi mu tombé ak loo xam ne dana leen gàllankoor ci ñëw bi. Loolu moo tax ñu dàq ko ba tey. Kon lii dafa nekk loo xam ne dañ koy aadawoo di ko def. Niñ ko waxee léegi, mooy daje ak yéen, daje ak yéen, sargal leen, sargal leen ci seen barab, ni niñ ko waxee sànq ne barab bi seen kër la. Saa bu ngeen fi duggee rek xam ne mooy yéen a ko moom, ndax yéen a ko tax a jóg. Yéen nag ñu di leen ndokkeel ba tey, ndax da ngeen a jóge ci marxala boo xam ne bu xaw a doy waar la, mooy jamono bi ngeen di jàng ba ngeen di am seen baccalauréat. Diggante bu doy waar la cim njàng ci ndaw, ndax boo fa xasee egg ba am sa baccalauréat, dafa mel ne dangaa jóg fer ba war a dox, ba war a jóg nag seq jéego pour xam fi nga bëgg a jëm. Kon barab bii ngeen di bëgg a jëm nag mooy njàng fii ngeen jëm, marxala bii ngeen di jëm nag mooy fi nga xam ne jàpp naa ne moo leen tax a jóg, mooy jàng kaw, jàng moo xam ne amatul àpp, mi ngi dépendre ci yow mi koy def rek. Foo ci bëgg àgg rek, foo ci àggul rek, yow yaa ko fa taxawal sa bopp. Kon nag day barab, kon mbir la moo xam ne kon yombul, ndax yoon woo xam ne amul fu mu yem, yaa way dem ba taxawal sa bopp rek. Bu boobaa kon boobu yoon kon mënul nekk yoon bu yomb, waaye mënul nekk yoon it bu gàtt. Kon nag ñu ngi leen fi dalal, Yàlla leen ci Yàlla sóob ngeen egg def ci kenn ku ci nekk fa ñu ci bëgg a àgg mu àgg ca. Université Ahmadou Bamba nag li ko sos du dara lu dul jéem a fexe ba ànd ak yéen ngir participer ci seen avenir, avenir u jàng ak avenir éducation. Day ñaari mbir yoo xam ne nit ki ci jëm day jëmukaay boo xam ne bu ci àggee ca fam ci lum bu ci amee lam ci war a am, kooku àddunaam dafay daal di jag, àllaaxiram it jag, ndax jàng ak xam-xam ak yar mooy buntu lépp lu buntu fépp foofu mën a dugg rek, loolu mooy buntu bi. Ñun nag loolu moo taxoon rek ñu créé ko, di ko jéem ak ànd koog nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ko seq, ndax jàngale ak jàng day mbir moo xam ne kenn du ci damu, ndax du lu yomb. Kon ñi ngi ndokkeel bala ñuy sori su professeur Babacar, ndax ñoom ñii bi ñuy sos université bi bari na woon na ay borom xam-xam, ay intellectuels yu mag, borom xam-xam yoo xam ne dañu ne woon mënta nekk université, surtout ci njàngu arab, ndax ni ko sunu ñoom directeur junjee léegi, xam ngeen ne jàngu arab ñun Al Azhar la ñu amoon. Al Azhar ñi ngi ko fondement, ni ko sëñ Mourtala fondement ci 1974, kon am na 50 at. Biñ ci jàngale da nga doon am sa certificat, am sa brevet lañ ko doon wax, ba ngay am sa baccalauréat. Loolu buñ ko mosaan am, li ci xale yi mooy ñenn ñi dañuy demal seen bopp wuti, ndax bourse yi liñ ci daan am daawul bari. Comme junjun ngeen ko léegi, nga demal sa bopp, boo demee fu ñu la téyee rek nga toog fa. Te xam ngeen ne pays arabe ñun dañuy wax ne ñun jànguñu naar, jànguñu arab, diine lañ soxla ak xam-xam. Langue bi ñuy jàng nag mooy langue bi nga xam ne langue diine la, ndax alxuraan la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun looloo nu booleeg naar de, du leneen, du làkk bi, du arab, parce que xam nañ taarix tuuti, xam nañ ne arab culture la, mais nekkul loo xam ne nit ki daf ko war a roy ci loolu. Waaye alxuraan ak yonent bi sallallahu ak diine ñun moo ñu ci dugal. Kon kenn mënul jàng diine te jànguloo ko. Kon loolu moo taxoon xale yi nga xam ne dañ doon am seen baccalauréat, Di génn di dem di sonn di dem ci pays naar yi. Buñ demee ñun nag, pays yi ñu gënoon a amal solo mooy Égypte la ak i Maroc, ndax yooyu ñoo xaw a tane ci xaw a déggoog ñun. Waaye problème bi ñu fa amoon it mooy saa boo fa demee tamit lañ lay jàngaloo rek mooy jàng loo xam ne jàngu diine la wala ni ko théologie la, loo xam ne rek boo ñëwee fii mënoo. Te ba léegi mën ngeen ko seetlu sax, nit ku dem ba am doctorat ñëw ñu yóbbu li ci ab lycée ngay jàngale, xam nga ne kooku état amul pexe rek, waaye xam na ne diplôme ba nga am mënu ci sori. Ndax diplôme du këyit wu ñuy joxe rek, képp ku ne am nga diplôme, ku kenn du ko kenn foog ñu respecté leen, ndax jàng koy tax a am. Waaye état dafa am ay normes, dafa am fu ñu tudde ANAQ, am fu ñu tudde CAMES. Boo gisee diplôme ñu bari ñu daan jóge ci pays arabe yi ñu koy am, bu ñu indee fii état du ko nangu. Ndax du ko nangu parce que du jànguñu, waaye da ko dul nangu ndax lim tëral ne noonu la koy nangoo du ko def. Moo tax nag mu nekkoon lu jafe pour sos université bi, ndax fokk nga njëkk a xool naka la état di reconnaître diplôme bi. Ñu di ci sant président bi tey parce que ñoo njëkk a d'accord ci reconnaître baccalauréat bi. Université tamit sos ko ni nekkul lu yomb, ndaxte ñun boo ko mënoon nga ko sos rek ne da ngay jàngale la nga doon jàngale. Boo gisee ñiy wax ne làkk bi dañu ubbi, dañu dindi barrière linguistique bi, di wax ne ñun jànguñu arabe, jànguñu français, jànguñu anglais, loolu barrière bi rek lañ dindi. Ndax tey bu fekkonte ne niñ defe woon ba am tey fii, niñ ko doon junj sànq bi ñu def BTS bi, dañu ne dañoo xool matières yi ñi nga xam ne ci matière scientifique yi am nañ ko ci seen bac, seen terminal. Ñu gis ne loolu nañ leen di def mooy ñun mënuñu am professeur boo xam ne professeur arabe la buy jàngale mathématique wala buy jàngale, kon xëy na mathématique sax danañ ko jàngale ci, waaye bu dee ci science, bu dee ci suñu technique bi, te boo xoolee ci pays arabe yi li ci ëpp seen langue bi ñu jàng ci scientifique wala science duñu ko jàngale ci arabe. Arabe am na ak cours académique boo xam ne fa la ñuy daje léeg-léeg di dindi di lijjanti baat yi nga xam ne xamuñu nan lañ koy di ko jéem a arabisé. Kon lu jëm ci technique dafa mel na la baat yi ñu ciy jëfandikoo dafa mel ne ñëpp a ko bokkale, moo arabe baak français baak chinois baak lépp sorewuñ ko, ndax baat la boo xam ne dañ koo indi. Loolu moo tax ñu ne kon nañ dindil xale yi ñu continuer seen jàngu diine, waaye ku ci bëgg jàng scientifique wala science nañ la may ñu ut ko suñ université yi fii ñoo xam ne loolu la ñuy jàngale, te buñ dégguñu arabe, kon ñun nañ leen a fekk si. Moo tax nan jàng nun liñ xam ñoom. Bu ko defee loolu moo indi baat ñu baax ne fii ku fi nekk da nga dégg ñetti langue, parce que daneen la jàngal langue boo xam ne ka ko doon jàng ba di ci jàngale bu ñëwee bu la koy jàngal yow na nga ko xam, du jàng ne daf lay sonn, yow nga di ci sonn. Loolu mooy indi barrière linguistique bi ñu loolu moom ñoo ko njëkk a def fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax gis nañ ne tamit lu bari ci njàng mi. Beneen bi tamit mooy boo mosaan dem di jàng da ngay am ay jafe-jafe ci ñi boole diggante loo xam ne maa hiya xiimatun thaqaafiya aw xadaariya wa maa hiya xiimatun islamiyatun ilmiya. Dafa am loo xam ne léeg-léeg dañ koy jaxase ay valeurs yoo xam ne islam la ak valeur yoo xam ne culturel la wala valeur yoo xam ne leneen la. Ñun li ñu amal solo mooy l'islam moo ñu soxal ak xam-xam. Moo tax ñu bari buñ mosaan génn bu ñëwee dañ leen naan ay arab, léeg-léeg sax ñu yore jikko ji comme ñi nga xam ne itam francophone dañ koy def. Léeg-léeg ñu dem France dikk jàngat mel ne bëgg indi culture ba nga xam ne moom nga doon jàngee. Ñun nag ñu ne loolu lépp nañ ko dindi. Ñun daal bu fekkee da ngaa bëgg a xam langue bi na nga ko xam parce que da nga ci soxla, da nga ko soxla. Bu fekkee da ngaa bëgg xam làkku arabe bi na nga ko xam parce que diine la te da nga cee war a jàng sa diine. Bu dee beneen làkk itam na nga ko, waaye ñun foofu lan yem, du tooy nu tëye nag suñu bopp, tey suñu bopp, suñuy valeur, tey suñu culture, tey suñu bopp. Loolu moo tax ñu indi révolution boobu nga xam ne moom lañ doon junj sànq. Loolu tamit dafa bokk ci li tax ñu gën a taxawal université bi, ndax li tax ñu xam ko dañ ne xam-xam amul frontière boo xam ne kat bala ngaa xam dara da ngaa dem Égypte wala da ngaa dem Arabie Saoudite. Ñun gisewuñ noonu. Xam-xam mbir la mu Yàlla wàcc ci doomu aadama, nu ko nit mën a jëlee rek da nga ko war a jëlee pour xam ko. Mën ngaa xam fii sax loolu sax am na, mën ngaa xam fii loo xam ne boo demoon fa nga jàpp ne lu nekk nga fa ci diine nga xam ko ci, moo xam Arabie Saoudite, moo xam Égypte la, moo xam Maroc, fu man di doon fi ñu pay jàpp yi ñi nga xam ne dëkk yi ñu jàpp ne boo fa demee da ngaa war a la nga fa war a xam, boo nekkee fii doo ko xam. Da ngaa kon ñun liñ jàpp mooy war ngaa xam fii loo xam ne boo demee foofu sax doo ko xam, te loolu it moom lañ gis te résultat boobu itam lañ am. Moo tax nag ñu gis ne jàng boo ko defee lii tax nga mën a nit di la tudde jàngkat, da ngay fexe ba di carrière, ba di carrière, di xalaat, bañ a am itam adamu taassub fil fahmi. A taassub fil fahmi mooy nga am fanatisme ci gëm, ci dégg-dégg.
Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga dégg ko sa dégginu bopp boo xam ne da ngay bëgg ñëpp déggee ko noonu, kooku du xam-xam, kooku nit ki mooy wane boppam. Fii yooyu amu fi. Fii dañu la jàngal, wax la alxuraan ak sunna, nga jàng xam la ca nekk. Waaye nag nii nga koy déggee, da ngaa war a solo nii, da ngaa war a waxi nii, da ngaa war a muur, da ngaa dugg fii, dugg fii, yooyu xamuñu, parce que loolu du diine. Loolu nit ki moo lay wax boppam, te loolu xamuñu ko ñun fii. Liñ bëgg mooy jàngal la ba pare bàyyee la ak sa bopp. Loolu mooy jàngal nit. Waaw, loolu nag buñ xoolee nag danañ gis ne lu bari xam nañ ne niñ doon jàngalee jàngalum arab, jàngalu arab lañ doon wax, amul woon lu leer bu baax. Ndaxte ku ci mos a jàng pays, maanaam ñu di la wax arabisant, daanaka boo ñëwee ci dëkk yi ci bari, daanaka yow dañ la fii sax sun mën nañ ko wax fii ci Sénégal, da ngaa nekkoon, da ngay nekk ci da ngay nekk ci derrière ñëpp, ndaxte dañuy jàpp ne la nga jàpp, la nga jàng du xam-xam sax far. Loolu mu nekkoon loo xam ne tamit dafa nekk problème. Léegi nag yow boo jàngee sa diine boobee ba gën ko dégg, damay wax sax ne yéen ñi nga xam ne ni ko nii léegi ne bu fekkee da nga nekk imam, nekk ingénieur, même boo dee dem bay def sa conférence wala sa xutba sax, def ko ci scientifique. Bul def rek copie rek tari loola, d'accord, mais defal scientifique ba ki koy dégg xam ne lii kat alxuraan la, te Yàlla lu lépp mi ngi ci biir alxuraan. Boo ko mën nga koo génne ci sa science, boo dee def sa conférence wala ngay def sa xutba te imam nga te jàng électromécanique, mën nga ci génne ci alxuraan loo xam ne da nga xam ne lii Yàlla moom mën nga ko ci amee. Bu fekkee booba nag kon jiitu nga ka nga xam ne moom la mu doon wax mooy génne alxuraan ji rek, génne baat yi ak xadis bi rek mu jeex, mais du ko analyser ba xam ne lii scientifique mi ngi ci biir. Loolu tamit yéen seen avantage la. Avantage boobu ngeen am tamit bari amuñu ko woon ci yéen seen jamono. Bu ko defee nag ñu gis ne kon université bi li ko lal mooy loolu, fexe ba ànd ak jamono. Ànd ak jamono du ak jamono moom mooy dundu nit. Boo ci nekkee lépp lu nit di am, wala Yàlla dimbalee nga nekk nga diin, nga nekk nitu diine, diine lislaam nekk ci biir ba pare la ka nga xam ne moom saa boo ko mosaan tudd diine sax mu mere la, mu nga xam lu ëpp lom xamoon ba noppi dese ak sa diine. Mais boobu avantage defe naa mooy tax nit ki mën a nekk nit. Defe naa ne ñun loolu lañ bëgg ci yéen, ngeen di ay suñuy doom, ngeen di ay ndaw yoo xam ne ñu bari tàddee nañ leen ci yu bari. Ndax kon nag léegi ñu mu mën ne kon yéen lépp lu ngeen di def ci seen diine da ngeen koy analyser seen bopp. Am ngeen ay mag ñu baax fii. Boo gisee muy wax junj loolu mooy li ñu gis te xamuñ ko, ndax xam nañu fu ne lu ñu dugg, fu ne xam nañ ko, fu ne dugg nañ fa, fu ne jàng nañ fa. Mais léeg-léeg nga gis loo xam ne yow da ngay am sax kersa, ndax loo xam ne ki la koy wax moom si boppam sax gëmu ko, bàyyi loolu sax li nga am loo xam ne yow moom amu ko, nga wëlbati ko topp ko ci loo xam ne ay erreur nga xam ne culture am nga ko toppee parce que naar la wala nangam la. Loolu complexe boobu mën ngeen a loolu ngeen jéem ci jóg te xam ne da ngeen war a nekk seen nit bopp. Loolu nag moo tax programme yi ñu daan gis yépp muy ay jàngale, di leen indil programme, di leen indil ay xadis yoo xam ne sax dara wéru ci, wala bu ci wéree yi tamit law-law ji egg na foo xam ne daanaka mën nga caa tàyyi sax bala nga cee àgg. Loolu lépp nag ñu gis ne lii dëgg ak dëgg, alxuraan ak sunna amul problème. Loo ci dégg rek da nga xam ne lii la. Yàlla amul lu muy du dem fee wax fee, dugg fa wax fee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du leeral fee lenn lëndëmal ko fa ca des, mënul nekk. Kon nag boo dee jàng da ngay jàng. Moo tax nag li ñu bëgg mooy ngeen di jàng, bu leen jàngantu, bu leen jàngantu, jàngantu dara jaru ko. Loolu mooy indi problème yu bare. Jàng tuuti rek defe ne àgg nga te départ goo, loolu yàlla na nu ci Yàlla musal. Bu leen dugg ci loolu. Bu ngeen di jàng ne leen jàngal seen bopp, di analyser seen bopp. Damay wax xale yi toujours ne leen même bu ñu la joxee sax cours, lijjantel rek. Dama daan wax ne, dama leen di wax ne man bi may jàng musuma nangoo sax répéter question. Dama naan al ajwibatu murattabatun tartibal asila rek, sual 1 2 3, waaye du ma répéter sax sual bi, ndax de bañ copier wala bañ di répéter loo xam ne ëllëg da nga ci mën nga cee jaar ba lépp looy def ci sa xalaat da nga koy def rek xalaat ci, bu baaxee baax na, bu baaxul nga corriger wala ñu corriger la mu jeex. Waaye boo dee def loo jël da nga koy copier rek, loo gisul doo ko xam, loo copie bu ëllëgee loolu bu ëllëgee doo mën a. Kon yéen am ngeen chance bi, am ngeen chance moyen yu bari, am ngeen chance technologie bi avancé na, am ngeen chance lu ne mën nga koo xam tey. Tey mën ngeen a xam lii ñu def nii si am na ñoo xam ne balaa ay minutes ñu mën koo xam niñ ko fekkee. Kon loolu amul woon. Même boo daan jàng ci sax ci ligne sax amul woon. Léegi bu njëkk courrier nga daan jël di fay xaalis yu bari, lu ne nga dugg ca te du tax sax na nga ko bëggee mu ne ko amee. Kon ngeen am chance bi. Moo tax université bi nag ubbil na leen bunt. Professeur yi fi nekkit ñu yéen ngeen xam ne ñu am solo lañu, ndax fii kii rek doy na ci professeur université la te du ay caaxaan, ay ak ñeneen ñoo xam ne.
Ñooñu buñ gisee ba gis lu leen doy ci mbir boobu, beneen mbir la. Kon yow sax daf lay dépassé, parce que da nga doon defe ne ñoom toog ak ñoom sax doo ko doo, ndax da ngay defe ne te loolu dafa am na ci ñoom, am na ci ñoo xam ne ba ñuy tàmbali lii dañ ne woon mënul am, parce que mënul am intellectuel waru ko wax. Bu dee intellectuel la, neel kay mënaguma wala jéem naa ba mënuma, waaye mënul am jafe nag, kooku mënees na ko wax. Loolu nag kon ñoom ba ñu tàmbali, moom nekk na directeur de l'enseignement supérieur, bu ñu mësaa ñëw di ko wax université bi, moom moo yore loolu. Mais bi mu déggee wax ji ak ni kii lépp lu ci jubbanti, lu ci dëgg, mu ne ñu àll lii de, waaye gis na ne ñii am nañ fu ñu jëm. Te boobaak léegi université boo xam ne tey gis ngeen ko, am nañu, bokk nañ ci ay convention yu bari, def nañ ko ak FASTEF, def nañ ko Gaston Berger ak université Thiès, ak bokk nañ ci tamit nu mu tuddatee SSCO. SSCO am na 300 université monde islamique ak 20 ak lu topp ñu membre lañ ca. Te ñoom ñi ngi wax ne dañoo bëgg nañuy defante ay échange ci ay professeurs ak ci ay étudiants, waaye loolu lépp ci kaw ñu am loo xam ne ñu soxlaal nañ leen ko ci loolu. Waaye formation bi ngeen di def ak njàng bi ngeen di def fii, defe naa ne danañ leen ci woon ay firnde. Loolu nag moo gis ne fii nag junj nañ ko léegi ne kenn ku ne sa pas-pas foog ñu respecté ko, ndax diine boo gisee ñun dañu daan wax ne sax, mais boo gisee problème mu naafeq ci diine sax mooy problème force bi. Yàlla ci bopp neen laa ikraha fi diin, forcé wu ma kenn ci diine, mais ñi ci daan forcé sax amuñu ci, ma naa wax ne foofu lañ ci bëgguñu ci xóotu yooyu ndax commentaire yi day wóorul. Waaye li am solo mooy manees naa wax ne ñi ci ëpp amuñu ci ndam. Forcé nit ne ko gëmal, mais mu ne la waaw, boo ko tiimee ak jaasi ne ko kaay gëm, mu ne da gëm naa, boo ko wanee ginnaaw mën na la rey, parce que gëmu gëm ci biir la nekk, kenn du ci forcé nit. Moo tax képp ku lay forcé ci gëm rek, moo tax fii tamit loolu la ñu, moo tax ñi leen di dugal ci ay pas-pas yeneen yoo xam ne fii nga bokk ak leelaa bokk ak diine sax nanguwul loolu. Diine no comme ni ñu ko junjee léegi rek, booy sol nga sol sax, solal lu loo bëgg a sol, waaw, bu ko defee te muy nekk lu lislaam nangu rek mu jeex. Waaye nee nga koy sol rek, fee nga koy sol rek, da ngaa war a def léegi dara. Am na ci diine loo xam sax même bu nekkee sunna sax dana dem ba nekk bidaa, ndax bu fekkee dañ koy imposé nit ki te fekk diine la nangu woon na ko, day daal di bëgg a nekk bidaa, ndax bidaa weesuwul ñu sos nga def loo xam ne diine moom sosu dugalu ci bopp. Loolu moo tax nag liñ amal solo daal mooy fii alxuraan ak sunna la. Këri diine yi fi nekk yépp it nag am nañ fi place, mooy yi ngeen xam ci réew mi, waaye nag leneen lu fi dugg moom amu fi place. Loolu itam nit ku ne nag am nga droit ci la nga gëm nga gëm ko, kooku ñun duñ ci dugg. Danañ respecté itam ñëpp boo xam ne mooy li nga xam ne moom lañ fi moom la nit di gëm-gëmam. Waaye li am solo daal mooy li programme bu wér, bu set, boo xam ne xam-xam la, danañ leen ko fi jox, bàyyi leen ak seen bopp nag, bu ko defee dimbale leen ne nag ba ngeen egg fa ngeen bëgg a jëm. Bu ngeen gisee nag ñu ubbi barab yi, ñu tasaare ko, ñu def comme niñ ko limee léegi. Faculté bi mooy lu jëm ci formation bi, bu dee Bambey agriculture la, bu dee Ndaam science religieuse la, bu dee kii technologie la ak tourisme religieux. Ndar loolu am na fa. Tourisme religieux bi tamit xëy na danañ leen gën a jox détails ci suñ continuer. Bi ñu ko gisee, dañu gis ne këri diine yi bari na ci ñu xam ne keeb tijaan la, keeb murid la, keeb nangam la, te xamul te fa sa dara. Léeg-léeg gan dikk fi tamit, koo xam ne dafa bëgg a xam Touba dara, wala mu bëgg koo xam Tivaouane, wala mu bëgg a xam Ndiassane, wala mu xam ànd ak benn guide, bu demee day seet la ko neex rek ak nam ko neexee mu wax ko ko. Ñu ne nag danañ def ay gëstu ba tourisme religieux boobu nga xam ne Ndar lañ koy def. Képp koo xam ne da nga boo jàngee sa 2 at wala sa 3 at, parce que man maa ñaanoon état ñu defal ñu licence 4 at, ngeen baal ñu ko nag, parce que tamit yàgg na. Mais année préparatoire bi li ñu ci jublu woon rek mooy boo ko defee bëgg a dem technique lu jëm ci science, bu boobaa dalay yomb, parce que làkk bi nga xam ne ki la ko waroon a jàngal ci arab, te arab moo doon sa jàngu baas, doo ko mën. Bu fekk boobaa da nga am professeur yoo xam ne am na professeur yu bari yoo xam ne ci université bi lañ nekk, ñoo xam ne liñ jàng seen jàng académie nasaraan la, waaye bu dul woon loolu tey dana jafe ñu jàngal leen, te ñëpp dañoo ñëw compétent daal di bokk ak ñun, tolloo ak ñun ñëpp it ñu di leen gërëm it, di leen soññ, di gërëm professeurs yi tamit, ndax fii bànneex amu fi, alal amu fi, daraja amu fi. Bari nañu fi nekk seeni ay diplôme, ñëpp borom kilifa lañu, borom xam-xam la, mais doo ci gis kenn ba mu won la sax lu ci jëm lool. Bu ñu présenté sax duñ nangoo di egg ci yenn yi, parce que dafa am loo xam ne boo ko amee da nga koy téye bu baax, waaye doo wax fu ne nga sànni ko, fu ne nga wane ko. Xam-xam dëgg boo ko amee doo ko tiitaroo. Kon nag Yéen it na ngeen respecté professeurs yi, ndax ñu jàmbaare lañu, sonaluñu kenn, ndax xam ngeen ne établissement bu toll nii, Yàlla rek moo ko mën a yor, alal mënu ko, alal mënu ko yor. Boo kenn du la wax, kenn du la sax xool ba tudd la ci affaire xaalis dara. Waaw, investissement yi ñu ciy defit, fu ne ña ngi fay dugg, mais du ñu laaj kenn, du ñu dugg. Loolu liñ ci jublu mu leer, sarxuwuñu, yalwaanuñu, te blanchiment argent, jaayuñu drogue, jaayuñu yooyu. Dañuy liggéey, lu ñu am ñaari dërëm def ci, bu ñu amee def ci, Yàlla it ànd def ci barke ba faculté yëpp boo ca demee da ngay def ne lii état rek moo ko war a yor. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla. Wax gi yéen du waxuñu pour wax won, déedéet, dañ leen a bëgg wax ne fii ku fi nekk da ngaa war a am foo jëm, ay principe ngay am. Étudiant bu fi nekk góorgóorlu, am jom, am détermination, boo jógee fii da nga mujj képp ku fi jóge danaan kii université. Ndax ñun li nga xam ne ay boo gisee ñu naan ay Sorbonne wala Harvard université ci Amérique, nit ku fa génne nga xam ne doo toog fenn, doo taxawaalu fenn, ndax da nga xam la fa nekk. Fii tamit loolu lañ bëgg, dañoo bëgg université Ahmadou Bamba ku fi génn doo taxawaalu fenn. Te defe naa loolu am na, defe naa ñi fi jot a gën génn seen licence taxawaalu wuñ fenn. Te fañ demit dañ leen a jox ay responsabilités yoo xam ne xam nañ ne la leen ko jox mooy liñ doon nekkoon ak coono yi. Kon nag lu mu metti metti na ngeen continuer jàng. Ñi bu ngeen inscrire, defe naa dinañ leen jox ñi bëgg a inscrire, ñi bëgg a jànge fu nekk ci fu nekk. Jafe na tuuti ndax dëkkukaay yi ñu ngi ci waxante kilifa yi ndax ñu jàppale ñu ji ak lii def transport yi, ñu dëkk fu sore. Loolu lépp may nag, loolu lépp ñun dañ ciy defar rek. Yàlla li tax mu indi yëpp fii xëy na mën na la ko indi, waaye ngeen xam ne noog yéen a ko bokk. Bu leen am problème, bépp problème bu ngeen am ci métit wala lu leen jaaxal, am ngeen seeni amicale, ngeen dajale ko, wax ko, wax ko autorité ñi nga xam ne ñoo nekk fii, ñu seet nan lañ ko réglé. Di defe naa directeur de bourse ñëwoon na fi ba ñuy def ndaam di leen expliquer affaire bourse yi. Def ne woon sax dana ñëw, xaw ma ñëwul. Loola ngeen bourse yi ni muy demee lépp, ñoom xam nga bu demee ba ñoom ñu déplacé di ñëw di ñuy expliquer bourse ak ku am sa bourse ñu di la fekk fañ nekk di la ko fay. Kon xam nga état tamit taxawaay bi rafet loolu. Kon ñi ngi gërëm autorité yi, di gërëm ministre de l'enseignement supérieur, bu gërëm ñu président, bu gërëm ñu mboolem ñi nga xam ne dañoo tënku ci autorité yi tey jàpp ci liggéey ba tey it ñu respecté ñu may nu bàyyi nu xel, ndax yëf yi bu dul woon loolu du mën a sori, ndax loo xam ne lu bees la ba noppi te nekkoon arabisant ñëpp yab leen. Koo ci wax rek mën na ko arabisant, mais defe naa ne léegi da ngeen egg foo xam ne yéen la ñuy gën di xool, parce que lañ leen doon yabee tubaab yi fexe ba gëmloon nañu seenub làkk, seen culture wala seen civilisation. Naar ba gëmloo ñu seenu naar. Anglais ba xëy na ñoom ñoo xaw a tane tuuti ci côté boobu, parce que ñoom dañ la may tuuti seen liberté. Bu ko defee yëpp lépp na ngeen mën a wax ak ñoom, dindi barrière boobu. Koo ci bëgg a jokkaloonte, ku ci am sa diplôme boo xam ne tey da ngaa bëgg a continuer ci réew anglophone, man ngaa da nga fa mën a dem. Koo xam ne ci pays arabe yi nga ko bëgg a def, ku ci làkk ñetti làkk yi yëpp, ku ci bëgg a am filière booy def te amu fi wala amaguñ ko, bu la neexee nga dem ci dëkk boo xam ne loolu dafay am te daf lay yomb. Loolu lépp boole ko nag téye sa diine. Loolu moo tax ñu ngi leen di dalal, di leen encourager ci liggéey bi. Ngeen xam ne bu leen dugg ci ay yu bare, ñun amuñu benn li ñuy def yëpp kat. Wallahi bu doon xaalis kese kenn du fi toog 2 at ak 3 at wala benn at sax. Bu doon xaalis loolu rek, loolu fi ci la. Kon Yàlla rek la. Yàlla boobu nag yéen da ngeen koy gisee noonu, ngeen bañ a dugg ci détails yi. Lu ngeen am ci naqar wala dara, bu doon état sax gis ngeen ko li ñuy def. Kon nag ñun ginnaaw duñu état, dañuy lijjanti rek di ci def, te lijjanti bi bëgguñu mu salte, bëgguñoo dugg ci leneen lu ñu war a dugg, lépp lu ci nekk ñu bëgg mu sell ba Yàlla defal leen barke. Loolu tamit yéen tam ngeen jàpp ci, ngeen xam ne barab bi tey seen barab la. Defe naa nag li ci des mooy su ngeen defee seen inscription, ku nekk fa nga bëgg a dem yaa ko xam, waaye ñu ngi leen di xam ne fu ngeen ci mën a dem ngeen xam ne seen dëkk la, seen kër la. Maa ngi yéen ak professeur yee fi nekk ak kilifa yi fi nekk yépp, yéen a ci yem, ndax amuñu ci benn problème. Du pour njaboot liñ ciy def di fi investir, du suñuy doom, du suñuy rakk, du suñuy jarbaat, du suñuy kenn. Yéen a tax te dafay war a des. Kon loolu lépp ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما كان لي.